Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. May julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ku tedd ki, jaamam ba, jaamu yonente bu baax ma, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di Xaadimu Rasul ci man. Bismillahi rahmaani rahim nag su ma ko waxee mooy yéen ñiy seet vidéo bi, bëgguma mu gudd. Képp kuy jaamu Yàlla bis ni ki tey, man Modou Kara Mbacké Noreyni, man la yow la yow man la yow man la ma Yàlla booleel yow kuy képp kuy jaamu suñu borom, man Modou Kara dama aalu. Dinaa tudd nag ay turu sëriñ, ndax Sidibé, yow yaa ma ci gën a intéressé. Nga ne da ngay faj cataracte te yow sa bët day metti. Yow noo mënee faj cataracte yow Sidibé? Wax ma ko. Yéen ñi nekk ci ndey rajo Madior Diouf, Ndella Madior Diouf tamit maa ngi ñëw. Ngeen di génnaloo nit ñi ay ñebbe, te ñebbe nit ñi dañoo xiif, nit ñi ay mboq. Joxal parfum sa yaay, loolu xam-xam la. Joxal parfum sa yaay, loolu xam-xam la. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaamun wasalaamun rek rek ngeen may jàmm rek, ndax je suis un produit de Serigne Abdourahmane Lo, petit-fils de Serigne Mbacke Soxna Lo. Sama maam day lekk seen maam, man vaudou la. Waaye nag duma fi ko fi waxee, gannaaw dañoo nekk ci màggal, te màggal gi feet la. Waaye bu màggal gi weesoo, vidéo yi yëpp dina génnandoo. Ah, mon oncle, mon oncle, mon oncle Mendes.